Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér, di leen wax kontaan naa lool ci seeni commentaire, te tamit kontaan naa ci ni ngeen amee vidéo bële passé. Te comme li ma leen ko waxee woon rek, encouragement yooyu tax na chaque jour dinaa dugal benn vidéo. Su épisode yëpp jeexee, ma noppalu jour bi ci des. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Léegi nag mën nañ tàmbalee suñu histoire ci biir Sénégal, ci benn dëkk bu ñuy wax Thiès. Mu amoon benn quartier bu ñuy wax Parcelles Unité 1. Mu amoon benn couple bu ñëpp ràññee woon ci quartier boobu, ndax baax gi ñu baaxoon, maanu, teg ci seen xol rafetoon lool. Ñaari jëmm yooyu ñu leen di woowee Moussa ak Khady. Ñu amoon fa benn kër gu rafet boo xam ne ñoom ñaar ñoo boole seen xaalis jënd ko. Kër googu am benn cour bu rafet. Mu bari woon ay pot de fleur ak ay décoration yu rafet. Soo duggee ci biir kër gi, jàkkaarloog salle bi. Mu nekkoon tamit benn salle bu simple bu rafet. Mur yi ñu décoré woon ko, teg ci tafoon ci seeni photo de mariage. Moussa moomu nekkoon nit ku amoon jëmm. Waa quartier boobu noonu yëpp joxoon ko cër ndax ni mu mënee woon maye xaalis. Moom mi ngi amoon 35 at. Doon liggéeyee ci benn entreprise de transport bu nekk Dakar. Mu nekkoon fa chef bu mag bu ñëpp joxoon cër. Wante tamit mu fa doon fayeeku salaire bu baax a baax. Jeunes yi nekkoon ci quartier wu moom dañ ko bëggoon lool, ndax lim leen daan may xaalis, teg ci lim leen daan dig lépp da leen ko daan jox. Khady mi nga xam ni mooy soxnaam, moom it mu nekkoon nit ku yaru, baaxoon lool. Mu amoon cër ci nit ñi ba ñëpp daan ko tudd ci dëkk bi. Ñu daan waxtaanee yaruwam, teeyam ak bëgg gi mu bëggoon waa dëkkandoowam. Moom képp ku ci daan am problème, soo ko gisee sa aajo faju. Génnam bariwul woon, te tamit amul woon ay xarit yu bari. Ni ko ay moromam yu jigéen joxe woon cër, noonu la ko góor faali ruusee woon. Ku ci nekk daan wax naan jabar ju mel noonu lay rêvé. Moom Khady mi ngi nekkoon couturière, maanaam tailleur. Liggéey boobu mu doon def, mu doonoon ci ndaanaan ba fi mu doon liggéeyee patron bi gëmeewu ko woon. Moom ak jëkkëram Moussa ñu nekkoon di dund seen jàmm ak salaam ci seen biir kër. Wante mu amoon benn bés, Moussa teeloon a ñëw ci kër gi. Nim doon doxee, tànk yi mi ngi diisoon gann. Mu doon xoole wante xelam newu fi woon. Kanamam triste woon lool. Ba mu ñëwee ba ci biir saal bi, mu frappé bunt bi. Mu noppi def tekk, nuyoowul. Boobu Khady mi ngi woon ci waañ wi doon préparé ndékki. Ba mu yëkkatee bët yi gis ko, mu wax ko ne ko: "Ñëw nga tey, danga teel a yegsi." Wante Moussa faalewu ko woon. Mu ñëw ba ci canapé bi toog fa. Kanam bi triste ba ku ko gis xam ni mi ngi nekkoon ci ay problème. Xelam dem, mu fixé ci suuf, nekkoon di xalaat. Khady ñëw ba ci moom ne ko: "Moussa, ba jàmm?" Moussa tontu ko ne ko: "Dàq nañ ma." Waxtu woowu Khady mu mel ni moom lañu dàq. Mu ñëw ba ci wetam toog, jege ko, jël loxoom teg ko ci mbagg jëkkër ji ne ko: "Lan mooy dañ ma dàq? Yow nga xam ne yaa doon seen employé buñ gënoon a bëgg ci liggéeykat yi." Moussa ne ko: "Entreprise bi daa am keneen ku ko jënd. Ba pare ñu bees ñu fay jiite, lépp lañu changé. Ñu dàq ñëpp, bàyyi fa ñi fa gën a nekk jeune." Moussa nekkoon di waxee xol. Mu ngëboon loxo yi bu baax, meroon lool, teg ci di saaga waa entreprise boobu. Moussa continué di wax ne: "10 at ma nekk di leen liggéeyal. Ma daan def lépp lu ñu bëgg, nekkoon ku loyal, teg ci sonnoon seen liggéey lool." Mu mel ni ku yore sa mango lekk ba mu set, sànni xoox bi. Khady jël ay loxoom teg ko ci lexam, dem bay wax. Moussa jekki-jekki def bret, jug, teg ci xool fële ne ko: "Dama bëgg a nekk man kase, est-ce que mën nga génn sori ma?" Khady arrière xool ko. Kàddu yooyu noonu mu ko wax gaañ ko ci xol. Moom xàmmeetu ko, du woon jëkkëram bi mu xam. Bañ ci tegaate ay benn semaine yooyu, wax jooju génn ci mbedd mi, wër quartier bi yépp. Mu amoon benn bés ay meer doon waxtaan ci loolu. Am meer bu ne morom bi: "Est-ce que yëg nga li xew ci dëkk bi? Dama dégg ñu ni Moussa dañ ko dàq fi mu doon liggéeyee." Beneen morom bi ne ko: "Baax na ci moom. Waa jooju neexuma dara, dafa bari tiitar. Suñuy wax muy ngande ngandelu di wax français te mu nàmpee ci làkku olof bi. Dafa am sens ndax dama rus jabaram, ndax jigéen ju baax la." Boobu Moussa mi ngi nekkoon di doxantu côté yooyu. Kàddu yooyu noonu mu doon dégg ci nit ñi taxoon mu amoon en ci xolam, teg ci faute bi yépp mu tegoon ko jabar ji, ndax rek liñ daan tudd mbaaxam ci mbedd mi te tudduñu ko moom. Loolu taxoon mu xawoon a en jabar ji, teg ci iñaane ko. Mu rombaat baana baana yi daan jaay ci mbedd mi. Ñoom it ñu nekkoon di ko jëw naan: "Xool ko, léegi amatul salaire. Nan lay def ba dundal njabootam léegi? Xam naa de léegi jabar ji bàyyi ko xooli ji keneen." Moom da daan dégg kàddu yu ñaaw yooyu ñu doon wax ci moom, wante da daan fas kanam gi, wàccee bëti ci suuf, yeggale yoonam. Wax yooyu mu doon dégg mu mel ni ay paaka lañ doon jamate ci xolam.
Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, Moussa ñibbisi ci biir kër gi. Mu fekk soxnaam Xadi di compter ay billets yu froissé, ay billets xaalis yi nga xam ni daf leen a dencoon lu yàgg. Jëkkër ji ñëw wax ko ne ko: "Yow, lan ngay def nii?" Jabar ji ne ko: "Dama doon xool li ma jotoon a dajale, te am nañ tuuti lu ñu mën a téye, dañuy def attention bu baax rek." Moussa loolu noonu jabaram waxoon ko taxoon xolam yéeg, teg si mu rusoon. Si la ko yuuxoo ne ko: "Man soxlaw ma sa yërmande." Xadi geste boobu jëkkër ji def taxoon mu tiitoon. Ni muy ubbee gémminam dem ba koy tontu, Moussa wan ko ginnaaw dem yoonam. Ba pare frappé bunt bi ba mu naroon a dajjeeku. Bés yi di dem, wante tamit semaine yi di dem. Moussa nekkoon di wër liggéey, wante mënu ko woon a am. Moom entreprise bu mu daan dugg ñu ni ko déedéet rek. Loolu doon gën a yokk meram. Mu am benn bés Xadi dem marché, mu génnee xaalis gim doon condamné, dem jënd ci ay frotté, saabu yu doon xeeñ parfum yu neex ak ay déodorant. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Moussa instant yi jëndal naa ko li mu gën a bëgg. Tey ci guddi mun naa ko froteel yaramam. Xam naa su ma ko defaralee loolu, tàng gi mu tàng fan yi dina wàññeeku." Ba mu ñibbisee ci biir kër gi, mu dem ci néegam ci coiffeuse bi rangele lépp lim fa jënd. Boobu Moussa mi ngi ci wet gi doon gis lépp. Mu wax jabar ji ne ko: "Lii lan la nii?" Xadi tontu ko: "Bagage yi ay affaire yi ma jëndoon la pour ñun ñaar." Ci noonu xolam bi tàmbalewaat di yéeg. Ci la ko yuuxoo ne ko: "Yow, man amatuma liggéey te yorootuñu dara ci xaalis. Ba pare ngay dépenser sa affaire yu ñàkk fayda yi." Mu ni ko: "Lii xaalis gi ma la doon jox la, kon maa ko moom, du yow yaay boroom." Jabar ji ne ko: "Waaw, xaalis gi ma doon may laa doon condamné." Moussa bu max ko Xadi toog ci kaw lal bi ànd ak tiit gu jéggi dayo. Xool ko lu yàgg, yuuxu ko ne ko: "Yow dëkkoo ci lu dul di ma rusloo. Saay su ma génnee ci mbedd bi nit ñi di ma xoolee bëtu yërmande ndax li ma liggéeyatul. Ba pare yow nga nekk di yàqati sunu xaalis, mel ni ñun dañoo nekk ay nit yu am." Moussa nim doon yuuxoo noonu taxoon seen dëkkandoo yi di leen dégg. Ñi leen doon dégg waar woon lool. Kàddu yooyu noonu doon génnee ci jëkkër ji mu metti woon ko lool. Xadi yi nga xam ni bët yaa ngi fees dell ak ay rongoñ, mu tontu ko ne ko: "Yow xam nga ne man duma mës a yàqati sunu xaalis. Li ma def nii dama ko def pour ñun ñaar. Dama ko def pour nga am mbégte ci sa xol. Même soo amagul liggéey, dama bëgg nga xam ne loolu ndogalu Yàlla la. Man dama bëggoon a def li nga xam ne lu baax la ci yow. Sa xol féex, nga am mbégte rek laa ci jublu woon. Moussa, lan moo tax mënoo comprendre loolu?" Moussa mi nga xam ni dafa nekkoon nit ku rëy, te xamoon na ne soxnaam lim doon def noonu yépp pour moom la, pour mu bég. Wante rëyoon na jàkkaarloog moom wax ko sax jërëjëf. Mu jekki-jekki xolam bi di gën a bon, mu yuuxu ko ne ko: "Danga foog ni man dama soxla sa yërmande wala? Bëgguma nga may traité comme benn xale bu ndaw." Xadi kàddu yu dëgër yooyu noonu mu doon dégg taxoon ay rongoñam doon tuuru. Mu nekkoon di jooy, teg ci wax ko ne ko: "Moussa, man awma yërmande ci yow comme ni nga koy waxee nii. Li may def nii yëpp dama koy def ndaxte dama laa bëgg. Te tamit dama bëgg ñu dund jàmm ci sunu biir kër gi. Su neexee wala mu metti ñu bokk ko, teg ci def lépp lu ñu mën pour dëgëral sunu sëy bi. Loolu rek moo ma tax a jóg, wante du leneen. Man ak yow équipe lañ. Dama bëgg ñuy jàppalante ci sunu biir." Moussa ciifatu ko, génn dem yoonam. Mu bàyyi ci néegam soxnaam kase ak ay jooyam. Xadi fixé seen benn photo de mariage. Mu nekkoon di xalaat, wante tamit di wax ci xelam naan: "Moussa mi nga xam ni dafa gëmoon boppam, daan ree fi mu toll, léegi soppeeku na torop, xàmmeetuma ko. Moussa boobu noonu fan la ne?" Mu toogoon benn place, jaaxle woon lool, nekkoon di xalaat jafe-jafe yim doon dund waxtu yooyu. Moussa ba mu nekkee di doxantu ci quartier bi, mi ngi fasoon kanam gi, xolam tàngoon lool. Moom ci biir xolam xamoon na ne Xadi daf ko bëggoon a jàppale dong, wante rëy gi mu rëyoon taxoon na mënu ko woon a sant. Ñoom seen dëkkandoo yi nga xam ne dañ leen a bëggoon lool ndax juboo gi ñu juboo woon. Fu ñu toll ñu nekkoon di leen jëw. Teg ci tamit dajoon kumpa lool di laaj lan moo xew ci seen diggante. Xadi ak Moussa ñoom ñaar ñëpp ñu réeroon ci seen xel. Ku ci nekk di xalaat seen couple boobu nan lay demee bés yi nii di ñëw. Ku ci nekk ci ñoom ñaar ñi ngi toogoon seen benn coin di xalaat seen couple boobu nan lay demee ci bés yi nii di ñëw. Wante Xadi moo ci gënoon a sonn, ndaxte moom lenn rek la bëggoon, muy dëgëral seen sëy boobu noonu. Kii di Moussa moom lenn rek moo ko ñoroon, muy nan lay defaat ba am liggéey. Ba ñu xëyaatee ci suba si, ay booru ngoon yooyu, Moussa di doog a ñibbisi ci biir kër gi. Soxnaam mi nga xam ne mi ngi toogoon ci bunt bi jaaxle woon lool. Moussa romb ko, nuyu ko ba pare jëmali ci biir saal bi.
Xadi ne ko: "Chéri, est-ce que yaa ngi ci jàmm? Dama bëggoon tey ñu waxtaan." Moussa ne ko: "Fii amul luñ fiy wax." Mu gën a fas kanam gi ba pare continuer di dox jëmale ci biir salle bi. Xadi topp ko ne ko: "Moussa, ngir Yàlla déglu ma. Li ñuy dund nii su dee naqar la, dama bëgg ñun ñaar ñu bokk ko. Dama laa bëgg, dama laa nopp, te tamit dama fee nekk pour yow." Moussa ba mu déggee kàddu soxnaam soosu, mu jékki-jékki taxaw, gënoon a ñàngal, tontu ko ne ko: "Est-ce que mbëggeel mun na teg dépense ci table bi? Da nga foog ni sa yërmande mun na ma delloowaat sama liggéey? Lenn rek mooy sa problème, mooy comprendre li may sentir instant yi. Li nekk sama xol, man ak Yàlla rek ko xam. Nekk boroom kër te amoo benn njëriñ ci kër gi. Teg si mi ngi tàmbalee di durer. Bés bu sàkk may dund dund gu mel nii. Nekkoo ci sama place moo tax ngay wax wax yii nii." Xadi ne ko: "Comprendre naa la bu baax, Moussa, wante yow lenn rek nga comprendreul, muy situation bi ngay dund nii, maag yow ñoo ko bokk. Dama bëgg nga xam ne man duma sa noon." Moussa gënoon a fas kanam gi, meroon lool. Banq ay loxoom ba mu gën a dëgër di ko bàyyiwaat. Teg si muy lox, mer gi di gën di yéeg. Si la tontoo soxnaam ne ko: "Dund gi may dund nii mënatuma ko supporter." Moussa génnaat kër gi dem yoonam. Xadi taxawoon benn place di ko xool muy dem. Kanamam triste woon lool, xolam diisoon gann, mu tiitoon ànd ak jaaxle. Teg si tàng xolu Moussa gi ak yuuxu gi mu ko doon yuuxu tàmbalee di ko sonal. Bés yi di dem mel ni ay semaine. Jëkkër ak jabar yooyu, situation buñ doon dund noonu di gën a pire. Moussa dem ba nga xam ni gis soxnaam sax neexatu ko, mu tàmbalee isolé wu. Daan nekk ci mbedd mi di taxawaalu suba ba guddi doog a ñibbisi. Lépp rek mu doon moytu kër gi mu dëkkoon ak Xadi jabaram. Mu amoon benn ngoon, mu amoon benn xaritu Xadi ñu ko doon woowee Seynabu, ñëw ci kër ga seet ci xaritam bi nga xam ni gëj na koo gis. Ñoom ñaar dañoo nekkoon ay xarit yu dëggu, ñu bëggante woon, seen ànd yàgg. Loolu taxoon dëkkandoo yi dañoo foogoon ni ay sër lañ. Moom Seynabu ba mu toogee di waxtaan ak Xadi, Xadi waxu ko woon dara, wante automatiquement xamoon na ni am na lu xew. Ci la ko proposé pour ñu ànd def shopping ci marché bi. Loolu lépp rek mu ko doon def pour rek xarit gi xolam féex. Xadi xawoon na jaaxle, wante tamit teg ci xawoon na tiit. Mu tiitoon ci Moussa su xamee ni dépensé waat na xaalis, dina ko indilaatal coow. Wante Seynabu dafa nekkoon di ko baab. Xadi mujjoon a nangu ànd ak tiit gu jéggi dayo. Ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, ñaari xarit yooyu nekkoon di dox ci marché bi, di kaf di reetaan, ba sax Xadi fàtte problème bi mu bàyyi ca kër ga. Seynabu jëndal ko benn robe bu rafet, jox ko ko comme cadeau. Ci waxtu yu gàtt yooyu noonu mu nekkaloon ak xaritam bi, Xadi xolam féexoon lool. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, nga xam ni ñoom ñaar ku nekk tàggatoo nañ ba dem ñibbi. Boobu Moussa mi ngi taxawoon ci buntu kër gi di ko xaar. Xolam tàngoon jër, mu meroon teg ci sansal kanam gi. Ba mu duggee ci biir kër gi, Moussa yuuxu ko ne ko: "Yow, fan nga nekkoon ba heure bii?" Xadi tiitoon na, wante mu tontu ko tontu bu teey ne ko: "Dama génnoon doxantu ji man ak sama xarit Seynabu. Mu def loolu pour rek bëgg a féexal sama xol." "Pour féexal sa xol?" Moussa tàmbalee di ree ci kaw, jékki-jékki waat fas kanam gi ne ko: "Yow, lan moo tax mënoo dégg? Lan moo tax nga dëgër bopp? Lu tax ngay dépenser xaalis bi nga xam ni ñun amuñu ko? Terewuma la ko woon keroog." Xadi xolam bi mu mel ni dañ koy bës. Mu tontu ko ne ko: "Defal nànk Moussa, dépensé wu ma dara. Robe bi ngay gis ni Seynabu moo ko may. Dafa bëggoon rek sama xol féex." Moussa ne ko: "Dafa bëggoon a féexal sa xol? Foog nga ni robe bi mu la jëndal mun na arranger sunu couple? Ah ok, danga foog ni man benn con la. Yow ak jigéen yu bon yi ci mbedd mi yéen a yam. Ay nit yu gëmul dara ngeen, nit yu égoïste, tekkiwoo leen dara." Moussa nekkoon di yuuxu ba waa mbedd mi yëpp di ko dégg. Xadi di ko calmer naan ko: "Waxal nànk, yuuxu fajul dara." Wante boobu Moussa mer gi mu meroon mënu ko woon a contrôler. Ba pare teg ci di ko accuser ay jëf yu doon laal xolam. Mu ni ko: "Danga ma bëgg a yàqal, danga bëgg di ma gis may échouer. Yaak ñeneen ñi yéen a yam, dangeen a soxor." Moussa nekkoon di yuuxu ci biir kër gi di jaabante, wante Xadi moom dafa teeyoon. Moom moo nekkoon di ko jéem a calmer, teg ci ne ko: "Moussa, li may def nii yëpp ñun ñaar laa koy defaral. Dañoo war a booloo doon benn, wante waruñoo nekk di xiiroo di ŋaayoo." Moussa dox ba ñëw ba ci moom, nangu robe bi mu yoroon.
Mu jël benn ciseau foofu tàmbalee di ko xotti. Teg si mu doolil ko si ne ko: pour wax ji jeex, sa xarit boobu sax laa bëggatul gis ci sama biir kër. Lu ma leer ba leer, moom moo nekk di la influencer. Moussa ba mu defee jëf ju ñaaw jooju, Xadi ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Mu taxawoon benn place mel ni estati di jooy jooy yu mettee metti. Moom góor gi nga xam ni moom la gënoon a bëgg ci àddunaam, mu mel ni étranger la ci moom. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Xadi tëdd ci lal bi, mënul woon nelaw. Boobu jëkkër jaa ngi ci wet gi di xarang-xarang yu mettee metti. Mu tourné jàkkaarloog moom di ko xool, tàmbalee di xalaat benn at ci ginnaaw. Problème yi muy jànkoonteel nii yépp amul woon. Mu nekkoon di xalaat lan la war a mën a def pour jàmm ñëwaat ci kër gi. Xadi xëy fajar teeloon a génn ci kër gi. Mu dem ci sëriñ yi otlu ji ñaan. Mu dem ci ay imam waxtaan ak ñoom, ñu conseillé ko. Ba muy dem ñibbi këram, xolam feexoon lool. Mu amoon njort ni jàmm dina ñëwaat ci këram. Wante tamit ci yoon bi yépp mu nekkoon di ci xalaat. Wante ba mu yegsee ci buntu kër gi, xolam tàmbalee di yëngantu bu baax a baax. Ndaxte xamoon na ni Moussa mi ngi toog di ko xaar. Ba mu ñëwee ba dugg ci saal bi, mu fekk ko fa, nuyu ko. Moussa fayu ko, teg ci jékki-jékki jóg-jóg bu gaaw ne ko. Mu meroon lool ba mu feeñ ci kanam gi. Mu croiser les bras, bët yi xonkoon cuur. Mu di ko: Xadi, fan nga demoon? Xadi tontu ko ne ko: dama demoon gisanteeg imam bi Moussa. Maak moom waxtaan nañ ci lu bari te tamit defaral na ma ay ñaan. Moussa xef bët yi tàmbalee di ree ne ko: xam nga li ma metti ci yow, benn dof nga ma teg. Ci imam nga nekkoon wala danga demoon gisanteeg ay góor? Danga demoon seeti ji li nga xam ne man mënuma la koo jox. Xadi xolam diisoon gann teg ci tooyoon. Kàddu yooyu noonu doon génn ci gémminu jëkkër ji metti woon ko lool. Ci la ko tontoo ne ko: yaa ngi may accuser, li ngay wax ni nekkul. Ci imam bi laa demoon, soo bëggee mun nañ fa ànd nga laajal ko sa bopp. Yow xam nga ne loolu duma la ko mës a def. Xamee woo ma ci caaxaan yooyu. Kon dama bëgg nga teg wax jooju ci suuf. Wante Moussa nangu ko woon a déglu. Mu tàmbalewaat di jaabante di yuuxu ci kaw naan ko: léegi jaay sa bopp moo la dese. Jabar ji doon ko calmer teg ci di jooy jooy yu metti naan ko: Moussa, ngir Yàlla bàyyi li ngay def. Am na wax yoo xam ni kenn du ko wax. Li ma lay wax nii dëgg la. Yow kay balaa ngay accuser leen laajteel ba pare. Te tamit xam nga ni man duma la mës a wor ci sama àdduna. Moussa jël téléphone am bu tegu woon ci lal bi, teg ci tàmbale di composer benn numéro. Mu ne ko: su dee danga foog ni mun nga ma tromper, yaa ngi nax sa bopp. Say waajur laay woo léegi. Ndaxte yow dañoo war a xam yow ban genre jigéen nga. Xadi ñëw ba jege ko, sukk ci suuf, tàmbalee di jooy. Naan ko: yaa ngi def erreur bu rëy Moussa, bul def loolu. Wante Moussa lijjantiwu ko woon. Xadi doon xëcc yéreem naan ko: Moussa, bul ma jaxaseeg samay waajur.